أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Maa ngi nuyu ñëpp tey siyaare ñëpp tey balu ñëpp xaq di baal ñëpp xaq tey jox ñëpp seen wàccuwaay te fas yéene sos suñu waxtaan ci jaar-jaari Sëriñ Tuuba di ko tàmbalee ca maamam yu tedd ya di Maam Maaram Mbàkke mi nga xam ne nii bi muy ñëw di sañc ci Bawal te sabab ba jaare woon ci mbokkam daaraam mel rayoon tam tudd Moor Malaamin Saar. Yàlla dogal mu ñëwoon nag doon jaale si te defoon ci jëf ju rafet jëm ca defoon. Tam waxoon dammel na ko man day ñaarama tax a jóg jaal si sama mbokkam daara Sëriñ Moor Malaamin Saar ak it ñii nga jàppoon di sëriñ si nga xam ne nii dañ doon fayul Moor Malaamin Saar dañ doon xareeg yow te nga jàpp leen, dama bëggoon nga goreel leen, wala boo leen munta goreel it nga wax ma njëgga ma fay ko ñépp nekk gor ndax duñ ay jaam. Ca la ko dammeel ne ko man day dama xàmmewut ndax li ma yor ci ay jaam daa bari, xàmmewuma leen. Mu ne ko damay jël àlliwoo bind ci faatixa ba mu yegg ma takk ko ci garab gi, ku ñëw boo jàngee faatixa rek ci nga bokk. Ba ñoom ñépp mat, ku jàng faatixa rek ñu libéré la, ba sëriñ sépp Maam Maaram moo leen libéré. Léegi nag teraanga juuju mu def nag ak jëfin wu rafet wi mu def ak it ba muy dugg ci Bawal suufas Bawal dafa yónnee ci moom ne ko dama bëggoon dugg ñëw Bawal seet si jaali sama mbokkam daara, boo ma joxee ndigal ma ñëw, ndax waatul bu yoo tamit abwaabiha, booy dugg ci néeg da ngay jaar ci buntu ba. Damel nag waxiin wuwu nag rafet ci moom lool ak teraanga Maam Maaram nim doxalee rafet ci moom lool nag. Mu ne ko nag ku mel ni yow de bu ma dëkkoon ak moom néew ma ne danaa def njuumte waaye du bari, moo tax ma bëggoon de dëkk ak yow. Waaw, ma boo tax ma bëggoon a dëkk ak yow. Mu ne ko nag man moom nii nga ma soxlaa nii na la ma sama mbokk yee ma bokk dëkkal mooy buuri Jolof yooya noonu lañ ma soxlaa, ndax dañoo seq ak man teraanga te mënu ma faa jóge. Léegi nag dama bëgg boo may daggal ab dëkk danga may daggal foo xam ne nii damay mën a jóge Jolof di ñëw di seet sama dëkk te duma jaar fii ma jaaroon, ndax bi may jaar fii dama jaar ci ay dëkk yoo xam ne nii buur a ko moom. Léegi dama bëgg bu ma jógee Jolof jaar kàdd bàlloo ji damay daal di dugg rek sama dëkk, nga xam ne maanaam damay dikk te duma tàggu kenn. Léegi nag diggante bi nga xam ne nii moo dox diggante Bawal ak Jolof foofu la ko daggal. Daa di wax nag basin laa, basin laa nag mooy buur si laa, wax ko ne ko dama bëgg nga daggal ko suuf. Xam naa ma dellu gannaaw tuuti ci ki nga xam ne nii moom moo rey Mor Malaamin Sarr. Ki nga xam ne moo rey Mor Malaamin Sarr turam Sëriñ Moussa Ka andi na ko, waaye nag dañ ko bàyyi noonu rek mbëbëstal ko mu jàll. Waaye kooku day Sëriñ Moussa Ka nee na bi muy faatu maanaam daa mel ni dañoo tàngal am ndox ba muy bax ñu di ko ko sotti, nga xam ne da doon wax naan Yàlla yàllay Mor Malaamin Sarr rekk mooy Yàlla, waaye dammeel du Yàlla, dammeel du Yàlla. Nga xam ne moom lu la doon wax ba nim faatoo, nga xam ne yaram wi daa mel ni dañuy baxal am ndox di ko sotti, nga xam ne Yàlla nattoo ko ko moom moomu, moom Farakaba moomu.
Moo tax nag bi nga xamee ne nag Dammeel nag tàggoo na ak Maam Maharam Mbàkke, nga xam ne tàggoo nañ ñoom ñaar, te boole ko Basin laa ne ko demal, ne ko nga dem sancal fa ma sunu maam Maharam, réew mépp ànd ak moom xareem ba ne gorom. Bañ fa bawoo ñaxal la sunu maam Maharam fanaan xareem baak réew ma ñëw di ko ne gërëm. Ba mu xëyee la wàcc kër Basin laa, réew mépp dog tasif naa ko laalaa, maanaam di xëccoo. Maam Maharam ba mu jógee waxtaan ak Dammeel ba noppi la fa bawoo nag daa di fanaan si ñaxal. Bi mu fanaanee ñaxal nag, maanaam ak mbooloo moom àndaloon, ndax mbooloo mu bëree bëree ko toppoon nag Maam Maharam Mbàkke, mbooloo mu bëree bëri ñëwutoon moom dong, mbooloo mu bëri ñoo ko toppoon, li ko toppoon ci mbooloo daa bëri. Ba mu xëyee nag la fa jógee nag daal di wàcc kër Basin laa. Basin laa, laa mooy buur si laa, laa nag ab dëkk la boo xam ne nii mi ngi ci wetu Ndula. Mu ne ko dikkal ma sancal la te may lab xàll, li dale fii ba ca Jolof ne gàll. Ndekete moom fàtte ne ndomb ak baatam fam fanaanoon fa ñaxal ba muy dem. Ba mu ko waxee lox ga di jokkalante naa ndomba gaay ndomba ga lan fa fàtte. Mbooloo ma genn ak lox la def ba foofa la daa ña daal di fam ndomba ga yut ko foofa. Keroog la lox ya wàcc, keroog la xëy wàcc fa néegi faat, fa néegi saate, bokki ñaxal ya wan ko bokk ak saate. Maanaam Sëriñ Musaa Ka day wax ne Maam Maharam Mbàkke ba muy jógee ñaxal war a dem kër Basin laa, ndomb ak baat gi mu takkoon da ko fàtte foofa. Bi mu dikkee ba ñaxal, bi mu dikkee ba kër Basin laa, maanaam Sëriñ Musaa Ka nee na avant muy wàcc dafa laajte ndomba gi ne sama ndomba gi, ndomba ak baat gi dama ko fàtte ñaxal. Nee na mbooloo mi di ko jokk-jokkalante ndax mbooloo mu bari di ko naan sëñ bi daa fàtte ndomba gi, sëñ bi daa fàtte ndomba gi ba ca ñaxal. Ñu jël ko di ko jokk-jokkalante, di ko jokk-jokkalante, di ko jokk-jokkalante ba àgg siwaat ci moom, mu war mu daal di sol ndomb ak baat gi daal di doog a wàcc. Loolu nag xam naa ne yombut moom, barkeeb Maam Maharam moom yombut a am, ndax loolu moom yombut. Mbooloo mu la topp diggante dëkk ak dëkk, sa ndomba wadd, sa ndomba nga fàtte ko foofa, ñu di ko joxal jokk jokkalante, di ko jokk jokkalante ba agsiwaat ci yow, loolu moom yombut. Léegi nag ba mu fa jógee nag la daal di ñëw saate. Bi mu dikkee saate nag daal di nuyoog ñoom. Keroog nag mi ngi fa fekk sëriñ saate. Keroog sëriñ saate Masombol Anta Silla moom la fa fanaan këram mu xëy di sant. Sëriñ bu laaj la woon te fonki gàllaaj, dameel da koy woo di ko ñaanloo di ko laaj. Waaw, bi mu jógee kër Basin laa googu la fanaan si saate. Saate la fanaan keroog ci kër Masombul Anta Silla. Jamono boobu nag Masombul Anta Silla nag mooy sëriñu saate. Ba mu fa xëyee nag mu ne maam Maharam xëy fa wéy ñaraxlaan, wàcc fa guy ga woolu kanka ñuy ñaan. Bisub keroog la julli woon fa yiir ga, ma nga tolloog sama yoonu kër ga. Keroog la daldi ñaan sëriñ ñaraxlaan mu may ko penku bépp kenn du laaxaan. Kookaa di Muxtaar jay la ka aalim ja, mooy maami sun sang bi soxna Faati ja. Basin na leen fu ngeen yemoog waa saate, ñu naa ko mbaanaar ya xamoon ca xaate. Keroog la sancal Ahmadum fari mata, Mbàkke ñaraxlaan maam ma daajaloo mata. Keroog 70 buntu kër xot lañ xotti ci bis ñi yendoo dañ dañ. Mu ne maam Maharam Mbàkke xëyee saate googu daa di wéy ñaraxlaan. Ñaraxlaan nag mooy kànka. Kànka dafa bëri woon ay yoroxlaan, léegi nag yoroxlaan googu moom la ñuy wax ñaraxlaan. Mu wàcc nag ca guy ga, moo tax ñaa ko guy ñaraxlaan.
Wàcce ci guy ga nag, guy ga ci digg penc ma la nekk. Mu daal di woolu kànka, ñoom ñëpp ñaa di ñëw. Mu ne nag ba mu agsee nag ca yiir ga nag la daal di julli foofa, daal di fay julli. Mu ne yiir ga nag ma nga tolloog buntu yoonu buntu këram, maanaam Sëñ Musaa Ka boobu mi ngi mbënn, ab dëkkam la. Maanaam boo taxawee ci yiir ga, maanaam yoon wu moo booy dem mbënn, yoon wu ngay aw ci wetu mbaanaar yi. Mu ne keroog la daal di ñaan sëriñ ñaraxlaan mu may ko penku bépp kenn du laaxaan. Maanaam boo agsee ba kànka, boo jeexalee kànka nag ba ngay àgg kadd balloo ji, loolu la dammeel mayoon Maam Maharam Mbàkke. Mu ne kooka nag sëriñ ñaraxlaan moo tudd Maxtaar Jay la Ka, mu nekk aalim ja di maami soxna Faati Ja, maam la ci soxna Faati Ja taawub Sëriñ Tuuba. Basin nag nga xam ne mooy buur si laa ne leen fu ngeen yem ak waa saate, ñu ne ko ca mbaanaar ya. Mbaanaar yi nag moo nekk diggante ñaraxlaan ak saate. Mu ne ko nag léegi li boo jeexalee kànka ba kàdd balloo ji lépp dammeel jox na la ko. Keroog nag la sancal nag Ahmadu Farimata. Ahmadu Farimata moom la sancal Mbàkke Bawol, Mbàkke ñaraxlaan. Booba nag Mbàkke ñaraxlaan lañ ko doon wooyee. Bis bu njëkk bi bañ ko sancee 70 buntu kër lañ ko sanc, moom lañ xotti ci benn bis, ñu yendoo dañ dañ. Nee na lii nag Cheikh Mbàkke Buso nga naa ma ndax mii mbooloo sëtam yi am nañ ko suñ booloo. Cheikh Mbàkke Buso ma ko wax bisab keroog, mu ne ko nun jaam lan ñoonu moom keroog, jaam lanu mbaa Yàlla sunu maam Maharam, sëtam yi ñoonu moom nuy sàkkuy ngërëm. Mu ne ma loolu wóor na Yàlla ak Bàmba ak Mustafal Muxtaari may yóneen ba. Keroog la sunu maam Maharam ak doom ya moom nu ci baatin abadan nuy jaam ya. Ahmadu moom Ahmadu Farimata moom na Mbàkke gog ñaraxlaan fanweeri xat ba woo fi dem tàbbi jinaan. Sëñ Musaa Ka nee na Ahmadu Fari nee na Sëñ Mbàkke Buso nee na ko ndax mbooloo mii nga xam ni moom la maam Maharam amoon, ndax ay sëtam sax am nañ ko. Ndax Sëñ Mbàkke Buso nee na it bis nee na ko bisub keroog ñun ay jaam lañu ñoonu moom, maanaam ci baatin, ndax ñun ñëpp ay mbaa Yàlla lañ. Maanaam loolu nag ma ngi koy wax ci xare ba nga xam ne nii dammeel Amari Ngoone Ndeela ak sëriñ si dañ ko xare woon, te dammeel ak sëriñ moom seen ab xare moom bari bukkeeg mbaam lay doon, ndax sëriñ moom daanaka xamut ab xeex, bokkut ak dammeel nga xam ne moom daanaka ci xeex lay yendu ci lay fanaan. Bañ jàkkaarloo di xeex tam jàppoon ci ñu bari rey ñenn ña jaa def leen ay jaam, maam Maharam dox ci ay jéego ba dammeel bàyyi ñëpp. Loolu lay wax daan ne ñun nag ay jaam lañ ci baatin. Daane ko loolu nag wóor na Yàlla ak Bàmba ak Mustafal Muxtaari may yónneen ba. Moo tax keroog la sunu maam Maharam ak doom ya moom nu ci baatin abadan nuy jaam ya. Ahmadu Farimata nag moom na Mbàkke fanweeri at daa di faatu. Ndaw dem saa ñànke xibaar ko baayam. Waaw, booba nag baayam jóge na fi. Ci la maam Ibrahima Awa Ñang daa di ñëw moom Mbàkke, moom it fanweeri at moom it daa di faatu. Waaw, léegi nag fekk na Ahmadu Soxna Buso ak Sayer Soxna Buso ak ñeneen ñi, ma Abdu Soxna Mbàkke, ñoom ñëpp faatu nañ. Ci la maam Balla Aïssa nag doog a dikk moom Mbàkke, moom na ko 28 at. Yàlla dogal nag ñu rey fa ab taawam, taaw ba nag ña ngi ko reyal laa ay dogaankat yoo xam ne nii booba nag mi ngi àndoon ak ku ñuy wax Cheikh Modou Dieng, ay doomi baay lañ ñoom ñaar. Cheikh Modou Dieng doomi Ibrahima Awa Ñang la, Léegi maam Abdou Khadir Mbàkke moomu di taawab maam Balla Aïssa moo àndoon ak Cheikh Muudu Jee am fu ñu doon dem, bañ agsee balaa nag am ñu leen dogale rey maam Abdou Khadir Mbàkke. Ca la maam Balla Aïssa nag daa di toxoo Mbàkke Bawal, daa di dem nag ngay si ñi. Léegi nag maam Abdou Khadir Mbàkke moomu nag moo bind kaamil bi nga xam ne nii moom la waa Mbàkke di donnante ba suñ jamono ji nga xam ne ñi sëtoo ci maam Balla Aïssa ñooy donnoo kaamil boobu. Maam Abdou Khadir Mbàkke moomu nag mooy taawab maam Balla Aïssa. Waaw, xam naa ñu gën a defal ak leeral rek ci sëti maam Maaram yi ak doomam yi, ndax maam Maaram Mbàkke taawam moo tudd Ahmadou Farimata, Cerno Farimata moo ci topp, Ibrahima Awa Ñang, maam Xari Mbàkke Awa Ñang, maam Astu Mbàkke Awa Ñang, ak maam Seynabu Njaay, Seynabu Mbàkke Absa Njaay, ak maam Abdu Mbàkke Soxna Mbay, ak Ahmadou Soxna Buso ak Sayer Soxna Buso, ak Ahmadou Xadi Jóob, ak maam Balla Aïssa. Ñooy doomi maam Maaram yi di lewtan gu sell te am solo. Kilifa yu bëree bëri nag sëtoo nañ ci. Waaw, ndax Ahmadou Farimata moo jur Astu Mbàkke. Astu Mbàkke moom maam Baara Sadio ko yoroon, am ci Abdou Khadir Ba. Abdou Khadir Ba moo jur Aminta Ba. Aminta Ba moo jur Sëñ mu dem bu njaareem, sëtëb maam Maaram la. Sëriñ Moussa Ka, ma Abdou Soxna Mbay ak Seynabu Absa Njaay, ñooñu ñooy ñaari maamam yi sëtoo ci maam Maaram. Ndax Sëriñ Moussa Ka dane waykat yi buñ yeboone xiim maa war di xaadimul xadiim, damay murid di jaam di doom te gën a bon ci xarnu bi. Ngir ma Abdu Mbàkkem Soxna Mbay ak maaram mi ñëpp ngoy, mooy yaayi bàyyi, mooy bàyyi yaayi sama yaay, maa dikke nii ci xarnu bi. Seynabu Mbàkkem Absa Njaay ak maaram mi ngën ji baay, mooy yaayi bàyyi sama yaay, maa dàmbe nii ci xarnu bi. Xëy noonu la ko waxee. Ci leeral mooy maa Absatu Sekk nga xam ne mooy yaayi Sëriñ Moussa Ka, Absatu Sekk la tudd yaayam. Absatu Sekk moomu Astu Mbàkke ko jur. Astu Mbàkke ma Abdu Soxna Mbay, ma Abdu Soxna Mbay maam Aram. Ba tey Absatu Sekk baayam mi ngi tudd Muhammadu Sekk, Muhammadu Sekk Seynabu Mbàkke, Seynabu Mbàkke maam Aram. Kon Sëriñ Moussa Ka dafa sotoo ci maam Aram ñaari yoon. Waaw. Ba tey it Alxaaji Malik Si moom it radiyallahu anhu moom it daa sotoo ci maam Maaram, ndax Cerno Farimata mi maam Maaram tuddee maam Masamba Caam mi nga xam ne mooy sëriñam jàngaloon ko. Cerno Farimata moomu moo jur maam Mati Joosi. Maam Mati Joosi moomu moo jur maam Ousmane Si, maam Ousmane Si moo jur Alxaaji Malik. Ba tey maam Abdou Aziz it fa la sëtoo, ndax soxna Safiyatu Ñang mi ko jur, Ngañ Xari Ñang moo ko jur, Ngañ Xari Ñang, Xari Mbàkke, Xari Mbàkke Cerno Farimata. Kon maam Abdou Aziz dafa sëtoo ñaari yoon moom it ci ndey ak baay, ni fa Sëñ Musaa Ka sëtoo moom it ñaari yoon. Nga ñëwaat ci Sëñ Haadi Ture. Sëñ Haadi Ture moom it dafa sëtoo, ndax maam soxna Mbàkke Awa Ñang moomu moo jur Xaadi Amar Jaxate, mu jur soxna Binta Jaxate, mu jur soxna Mbàkke Jaxate, mu jur Ture. Moom Sëñ Haadi Ture moom it dafa sëtoo ci maam Maharam Mbàkke, dafa sëtoo. Waaw. Nga ñëwaat ci càll gi, ndax ñu bëree bëri fa lañ sëtoo, ba ci Sëñ Bay Jaxate moom it sëtëb maam Maharam la. Sëñ Bay Jaxate sëtëb maam Maharam la. Ak sëñ Moor Si ak sëñ Moor ba sëñ Malick Basin, ñoom it sëti maam Maharam lañ. Waaw, nga xam ñooñu sant si te nekk Touba, ñoom it sëti maam Maharam lañ. Ci gàttal daal mooy Sénégal moom wala jullit ñi ñu bëree bëri moom dañoo sëtoo ci maam Maharam ci tënk rek, ndax lii ñu ngi ko jëlee it ci lawtanug maam Maharam Mbàkke, nga xam ne sëñ Habibu Rasul si moom moo ko taalif, nga xam ne mbooleem ko sëtoo ci maam Maharam rek bind na la ci.
Waaye dama ko tënk rek génn ci ñi nga xam ne nii moom maanaam buñ leen tuddee nit ñi dañ leen gën a xam, moo tax ñi tudd leen ci. Waaw, ndax boo xoolee rek maam soxna Mbàkke Awa Ñang moomu moo jur Xaadi Amar Jaxate, mu jur suñu Alsaan Jaxate, mu jur soxna Kumba Jaxate, mu jur soxna Binta Jaxate. Soxna Binta Jaxate moomu mooy waajur Sëñ Muntaxa mii di xalifa général de Mouride, ak suñu Isxaaq Mbàkke ak soxna Faati Kinne Mbàkke ak sëñ Moustapha Mbàkke mu sëñ Saabasiru, nga xam ne ñoom it noonu lañ sotowaatee ci Maam Maaram ci seen wàllu yaay. Kon Maam Maaram ñi fi sotoo bari na. Boo jëlee it sëñ mag bi Ahmadu Soxna Buso moomu, ndax Ahmadu Soxna Buso moo jur soxna Astawaalo, soxna Astawaalo Mbàkke, waaw, ak Tafsir Mbàkke Ndumbe. Waaw, soxna Astawaalo moo jur soxna Jaara Buso, nga xam ne sëñ bi dafa sotowaat ci Maam Maaram ci wàllu yaayam, ci wàllu soxna Jaara. Waaw, nga xam ne soxna Jaara sëtëb Ahmadu Soxna Buso la, Ahmadu Soxna Buso Maam Maaram. Waaw, nga jëlaat ba tey it maanaam maam Cerno Ibra Faati, moom it dafa sotowaat ci Maam Maaram, ndax soxna Absa Lawbe moomu moo jur soxna Fat Jóob. Soxna Absa Lawbe nag Mbàkke la sant. Soxna Absa Lawbe ak soxna Astawaalo ñoo bokk Ahmadu Soxna Buso. Waaw, ñoo bokk Ahmadu Soxna Buso. Ahmadu Soxna Buso dooy Maam Maaram la. Waaw, soxna Absa Lawbe ak soxna Astawaalo ñoo bokk baay. Soxna Absa Lawbe moo jur soxna Faati Jóob. Soxna Faati Jóob moo jur Maam Cerno. Soxna Astawaalo moo jur Maam Jaara Buso, mu jur sëñ mag bi. Nga xam ne ñoom ñaar ay doomi ndey lañ, ay doomi ndey, seen ñaari maam yee bokk benn baay. Waaw, nga xam ne loolu geneen mbokk la. Nga ñëwaat ci maam Cheikh Anta borom Gaawaan. Maam Cheikh Anta borom Gaawaan ak Sëriñ Afiya Mbàkke. Maam Cheikh Anta, maam Anta Njaay, maam Anta Njaay moom it santu Njaay, Mbàkke la sant. Maam Anta Njaay Mbàkke. Maam Anta Njaay moom it Ibrahima Awañang moo ko jur. Ibrahima Awañang moo it maam Maaram. Waaw, nga xam ne moom it maam Cheikh Anta ak Sëriñ Afiya Mbàkke dañoo sëtowaat ci maam Maaram geneen bokk. Waaw, nga xam ne maam Maaram daal moom askan wu barkeel la woo xam ne nii ñu bëree bëree bëri ci mbokk yi dañ caa sëtoo. Waaw, Xadija moom nga xam ne soxnaas maam Balla Aïssa la. Xadija moom mi ngi tudd Xadija Ma Ka la sant. Moom nag doomi maam Maxtaar Jay la Kala, nga xam ne moom la maam Maaram fekk si woon ci bi muy sanc Mbàkke Bawol. Mu ne wahiya walidatu Faati Balla ummu Muhammadin xamiisi Balla wa bi shaqiqiha yusamma Mbàkke man maata fil yammi bi gayri shakki wa bi Abi Bakrin saxiirin Mbàkke man wulida bi waladin li danki habli biha wa bihim karama ma istiqamatin bila malama. Xadija moom am na fa mooy waajuru Faati Balla, ñaa ngi ko Faati Balla Suxra. Faati Balla moomu mooy yaayi Muhammad. Am na it koo xam ne moom la bokkal ndey ak baay, mu tudd Mbàkke, maam Mbàkke lañ koy wax. Moom nag da doon jàngi gànnaar, Yàlla dogal mu faatu ci dex gi nga xamee nii mooy dexu Mauritanie, dexu Sénégal gi frontière ak Mauritanie, foofu la faatoo. Am na it keneen ku ñuy wax Abu Bakar, moom nag daa faatu ci ak ndaw, ci ak ndaw la faatoo. Sëñ Musaa Ka ne habli bi xaqi ummina kanni kebe kawnaka lii fi safari wa markabi ummu li aisata waxi waaxida ummu amini baara naalat faida. Mu ne mi ngi ñaan ci suñu yaay nag kanni kebe, ci soxnay maam Balla Aïssa yi la bokk. Moom nag moo jur Aysa. Mu ne bi jaayi Fatimata aftim nafsi an kulli ma ejruni li xabsi. Mi ngi ñaanit ci barkeb Fatima, ci soxnay maam Maharam yi la bokk. Wa hiya walidatu Ibrahima, mooy waajuru Ibrahima. Ibrahima nag mooy suñ Mbàkke Kajoor, suñ Ibrahima Mbàkke mooy suñ Mbàkke Kajoor. Lahu shaqiqataani lakin maata amal waba yowman fala samata.
Am na ñaari rakk yu jigéen, waaye ñoom dañoo faatu ca atum mbas ma. Mu ne bi xaqi saayibatihi ay buri njaay rabbi yasuq dural ada ila siwaay. Maa ngi ñaan ci barkeb soxnaam suñuy wax buri njaay, mooy waajuru Absa Balla di yaayi Ibrahima ak Absa Xulle. Maa ngi ñaanit xaqi Aminata Sàll habli bi an afuusa saadiqiina qabli. Mu ne wax ya waalidu soxna Mbàkke Ummu Xasan soxna bi xayri sakki. Maa ngi ñaanit ci waajuru soxna Mbàkke, moom Aminata Sàll mooy waajuru soxna Mbàkke ak Jee Mbàkke. Mu ne mi ngi ñaanit bi jaahi saaxibatihi yaasina habli siran kaaminan masoona. Mi ngi ñaanit ci soxnaam si tudd Yaasin, nga xam ne moom moo jur Xadija, Xadijatu Mbàkke ak soxna Mbàkke ak Sidi Mbàkke. Mu ne habli bihinna wa biha zawjaati wal taqdi rabbi aajilan xaajaati. Mu ne xunantaxat manakihul xabibi li yaxfir allahuma kulla xuubi wa radiyallahu an iljamihi baada salaamihi ala shafii wahaba allahu bihim li Muusa bi ismati min dararin wa buusa. Waaw, xam naa nag ñi gën cee def ak leeral ci doomi Maam Balla Aïssa yi. Buñ ci jógee ñëw ci doomi Maam Mor Anta Sali, doog a dikk nag ci gën a jamono sëñ bu mag bi, doo ko tàllal nag mu wéy. Sëriñ Moussa Ka ni mu ko leerale fii mooy soxna si njëkk a yore mi ngi tudd Fatima Aysa, mu tudde ko yaayam, teg ci Abdou Qadir, teg ci Fatima. Yoraat soxna suñuy wax Anta Sali, am ci Momar Anta Saly, teg ci Astu Mbàkke. Daa di yoraat Xadi Jama, Xadi Jama Ka. Mu yoree Xadi Jama Ka am ci Faati Balla ak Mam Mbàkke ak Abu Bakar. Daa di yoraat Kanni Kebe, am ca Aysa. Daa di yoraat Fatima, Fatima nag Jóob la sant, am ci Ibrahima mooy Sëñ Mbàkke Kajoor. Sëñ Mbàkke Kajoor muy am na ñaari rakk yu jigéen, waaye dañoo faatu ci atam mbas ma. Mu daal di yoraat Buri Njaay, am ci Absa Balla. Absa Balla mu daal di yoraat jóge, mu daal di yoraat Aminata Sall, am ci Soxna Mbàkke ak Jee Mbàkke. Waaw, daal di yoraat Yaasin, am ci Xadija ak Soxna Mbàkke ak Sidi Mbàkke. Waaw, ñooñu ñooy doomi Maam Balla Aïssa yi. Yàlla nañu leen Yàlla fayal, radiyallahu anhum wa nafaana bihim, amin. Ñu ngi nuyu ñëpp tey siyaare ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waaw, xam naa bi ñu waxtaanee ñi nga xam ne dañoo sëtoo ci Maam Maharam Mbàkke ci réew mi, ñu ñëw nag ci doomi Maam Balla Aïssa yi. Sëñ Musaa Ka ne yaa saa'ili fa suq li xibbillaahi an aali jaddi xabibillaahi, amma bayaani aali jaddina alxabibi ani bi Balla Aïssa qutbina allabibi fi Mbakke saa ñanka bi aami saqaduu qad wulida alxabibu qul laa tanquduu sabaqahu binaau Mbakke Bawal bi misli aamayni bila taqawuli bacda wafaati waalidi alxabibi rabaahu sayquna almbusuubi allamahu alqur'aana xatta balagaa Wa raaja suuquhu wa shaa'a mablagah. Min ba'di daa amarahu lmusuubi bilirtixaali an zawi lxutuubi wa maahu mabuso najluhu lkami maa Masamba Anta Ceebul ilmi. Wartaxalu alqaryata tusamma Bingiik daara man qada qidamma wa maxattu kulli raaxili sara li caalimin qaddamahu taxta sara taqabbasuu minhu qawaamid alfunuun maca allugaati wa sawaarid alfunuun xatta yasiira mawrida damaani li kulli waaridin min albuldaani. Tahayya'uu minhu maca aljumuuhi min altalaamiidi lirrujuuci. Bacda quduumihim ila almbusuubi makasa fiihi muddatan bitiibi. Summa ila alxaliili Ibrahima axiihi fi Mbakke sara quduma makasa fiihi muddatan tawila wa daaqa sarxan muddatan qalila. Min Mbakke li ardi Buufil li daaril amini Baara Saajo lil wali. Mu ne yow miy laaj suñu maam ja waa këram di Habibullahi tudd Maam Balla Aysa, mi ngi gane jamono ci Mbàkke saa ñànka ci aama saqadu. Moom nag jiitoo na Mbàkke Bawol, moo ko jiitoo 2 at, 2 at la ko Mbàkke Bawol jiitoo. Gannaaw bi waajuram faatoo nag, ki ko yar nag mooy Seex Ma Tabara Buso. Ma Tabara Buso moo jur ma Buso Awa Mbaay, ma Buso Awa Mbaay moo jur Soxna Jaara Buso. Ma Tabara Buso moomu nag moo yar Maam Balla Aysa, moo ko jàngal ba mokkal, mu digal ko mu dem laxasi dem jàngi xam-xam. Bi muy dem nag mi ngi ànd ak ma Buso Awa Mbaay moomu la àndal di waajuru Soxna Jaara ak Masamba Anta Ceebo, ñooñu la àndal. Ñi dem nag ba ngiig daa dem jàngi fa, nga xam ne foofa jamono booba mooy jamono yi nga xam ne nii moom ku bëgg xam-xam da ngay dem foofa di fa jàngee ji. Ñu jàng-jàng nag ba fees dell. Biñ feesee dell nag ci lañ ñëwaat Mbusoobe, daal di fay sax ab diir, daal di laxas nag dem Mbàkke Bawol, fekk magam ja di Ibrahima Awañang noppalu na, mu ñëw nag waram moom Mbàkke. Waaye ab diir bu gàtt la fa sax nag, daal di fay jóge ñëw Boofeel, comme ni ma ko nettali woon léegi. Bam nekkee Boofeel nag ab diir ca Maam Baara Saajo nag fa la yaayam faatoo, ñi daal di ko fay denc. Maam Baara Saajo moomu nag allamahu qawaamid al asraari ma al jadaawuli bila inkaari. Li ñuy wax lasraar nag ci Maam Baara Saajo moo ko xamal, ndax ñoom ñaar ay doomi ndey lañ. Mu ne makasa fii Buufiila xataa maatat al umma Aysa Sidi tilka maatat. Mu sax fa ab diir, waaye nag fa la yaayam faatoo, ñaari ko fay denc. Ne dari u xaahuna xayru maqbara qad dufinat fi dilli taxta sajara. Waaw, ca la yaayam faatu foofa nag, ñi denc ko ca suufu garab ga. Mu ne nag baada wafaati ummihi wa mawti axiihi Ibrahima, maanaam ba yaayam faatoo, magamit di Ibrahima Awañang faatu nag, ca la dikk nag daal di moom Mbàkke nag 28 at moom la ko moom, comme ni ma ko nettalee woon. Léegi nag bam nekkee Mbàkke nag fa lañu reyee ab taawam, nga xam ne wala ñoo ko dogaan daal di koy rey nag, mu daal di fay toxoo ñëw ngay si ñi ba Yàlla dogal moom it ñaari ko fay rey moom it. Moom nag Maam Balla Aysa mi ngi am 88 at mooy ay atam. Sëriñ Musaa Ka ne fal nansarif li nazmi aalil bayti wa ummahatihim bi raf'i sawti. Yaa saa'ili an adati sawjaati maa albaniina Fa xud abyaati tabarrukan bihim wa bil banaati wa innama al a'malu binniyaati. Habliya bil baniina wal banaati wal ummahaati rabbi bil jannaati. Bi haqqi awlaahunna umma Aysa ani bi Fatimata habli Aysa. Wa hiya kabiratun li Abdil Qadir walidi Mbakke soxna dil maqadir. Wa bi shaqiqati tusamma Fatima ummu Masamba Faati Xasan xusna alxaatima. Ki ci njëkk mi ngi tudd yaayi Fatima, yaayi Aysa, te moom mi ngi tudd Fatima. Aysa nag doomi Maam Balla Aïssa la, yaayam moo tudd Fatima. Fatima mu nag mooy taawab Maam Balla Aïssa. Ka ca topp mooy ma Abdou Qadir Mbàkke, mooy ki nga xam ni moom la dogaan yi rayoon, ñi ko karoon rey ko moom ba muy ànd ak Seex Muudu Jee ca romb laa ci wetu Ndula. Am na keneen ku ci toppaat ku ñuy wax Fatima. Kon Fatima mii nga xam ni moom la Maam Balla Aïssa njëkk a yor, moom ñetti doom la am. Ki ci njëkk moo tudd Aysa, yaayam la ko tudde. Ki ci topp moo tudd Abdou Khadir Mbàkke. Ki ci topp moo tudd Fatima. Sëriñ Musaa Ka ne bi darajaati ummina anta sali habli salaamatan bila tazalzuli wa hiya walidu Mamar Anta walidu sayqi Bamba saaxi linta. Ka ca topp nag mooy mu ne maa ngi ñaan ci darajay suñu yaay Anta Sali, Yàlla nag mu may ak mucc yoo xam ne du ànd ak rëng-rëngi. Moom nag mooy waajuru Momar Anta Saly, waajuru Momar Anta Sali, moom mooy waajuru Momar Anta Sali, waaye Momar Anta Sali di waajuru Seex Bamba. Mooy nag moom nag am na rakk ju jigéen yoo xam ne mi ngi tudd Aïsa di yaayi Masamba. Sëñ Musaa ne habli bihi wa bihima munaaya wa suxli xayri aajilan manaaya. Mu ne mi ngi ñaanit bi ummina xadijatna ablil muna rabbi wa alxiqni qadan bil amana. Maa ngi ñaan it ci suñu yaay Xadija nga may ñu ay xéewal